Ci biir wax ja ñëpp maase ci wax ne liñ gis ne moom manqué ci yoon wi daal mooy tabax bu université. Ma dajale xalaat yi dem ci Sëriñ Sidi Muxtaar lay wax ko ba Màggal Tuubaa gi jàllee mu jox ma ndigal ne ko nañ ci daal di jublu. Professeur Lamine Gueye mi ni toog moom laa boole woon ak Sëriñ Jili Kebe ak Sëriñ Cheikh Ibrahima Mbacké ak Ceewo Kanji mi nekkoon architecte bi, ñu defar plan yii ba mu àgg nii. Bi plan yi àggee nag mooy yóbbu ko Sëriñ Sidi Muxtaar, mu wax Sëriñ Amdi Xadi ne ko na ko ca tàmbalil ñaari bâtiment. Sëriñ Moustapha Sëriñ Buxaari moo teg sama xeer boobu maa ngi Mauritanie néew ma fi woon. Ba ma ñibbisee sëñ bi ne ma université bi de ni ma ko gisee ak xalaat bi ni mu rëyee, damaa bëgg sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha nga demal ma fa ne ko jox naa ko ndigal ci liggéey bi na ma ko saytu. Kon xamoon na ne liggéeyu jàmm la. Sëñ Mountakha booba la ma ca tegal du ma ko fàttali comme heure bii de Màggal Tuubaa jub si. Mu ne kon de Sëñ Isaaxa Laay ni ñëwee ak ñi ma ci war a wax dinaa ci wax ak ñoom. Yàlla def ne waxatuñ ci ba bi mu nekkee Sëñ Tuubaa, bi mu nekkee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa joxoñ ko ko. Bi ko sëriñ bi joxoñee itam nag mu ne liggéey bi daal ni ma ko gisee Sëñ Ahmadou Badawi doy na ma ci sëkk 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 ci li ma ci bëgg dana ko def. Mu jiite ko ci liggéey bi teg ko ci loxoom. Sëñ Ahmad def ci taxawaay boo xam ne jéggi na dayoo, ndax loolu itam dañ ko war a seere kañ ko ci bàkk ko ci, ndax liggéey bu rëy nii ku ko def muy doon loo xam ne ay génération lay jubbanti, loolu liggéey bu rëy la. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha seeral na ko bi nee na fekkoon na ko ci ay liggéey yu bari, waaye ba ma tegee université bi ci loxoom dafa bàyyi lépp ne ci université bi. Kon ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Serigne Touba, Yàlla suñu borom fay ko ci dimbale ko. Kon fi ma koy jeexale rek mooy jëm ci premier ministre Ousmane Sonko, ndax suñu borom dafa wax ne ci Alxuraan ne abdan aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman ak inna makkanna lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan. Comme Yàlla def na nag yéena nekk ci bopp nguur gi, ñëwal nga sa bopp ba gis lépp. Léegi laay wax Sëñ Ahmad léegi ma ne ko ba fàttali nga premier ministre engagement yi état bi jëloon te defaguñ ko woon ngir mu xam ne lu ñu war a def la, mu ne waxtaan ngeen ci ñaar. Kon ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci président de la république Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne yéene ànd ci liggéey bi. Ci damay fàttali li tax lim baxut mooy Serigne Souhaïbou lim liggéey ci xam-xam man mi firnde la ci li ma jàng lépp foofu laa ko jàngee. Ak Cheikh Mouhamadou Mourtada daaraam yi mu tabax jàpp ma ne école privée bu ko ëpp ci Sénégal am na, ndax 100 000 nit mat na ko, 100 000 nit daara Cheikh Mouhamadou Mourtada yi mat na ko, te Sëñ Mourtada daa jëloon léppam def ko waxfu muy dundal école yi. Kon kooku liggéey na ci lislaam, néew na lool koo gis tey ci yoon te jaaru ci Al Azhar yi bar léegi àgg na ci nekk université. Kon premier ministre li ñuy jeexale wax ji rek mooy loolu ma wax, ndax lii yaakaar naa li ma ci xam bari na ci université bi, ndax 2018 bi sëriñ bi joxe ndigal ba te xeer bi boobu Yàlla def na président Macky Sall moo fi newoon jiiti réew mi, sëriñ bi yónni ma ci moom ak yóbbante boobu yaakaar naa bu ma juumul sax mooy assainissement bi ñuy wax tey. Ba ma demee mu ne ma waxal ma sëriñ bi dina ko dégg naa woote bi mu woote ci université Touba bi, ne ma ñaata milliards la, ma ne ko xam naa 37 milliards du ko sori.
Mu ne ma damaa bëggoon état bi jël ko en charge, bu ñu ko mënti def ci menn at ñu def ko ci ñaari at ak ñett. Ma ne ko yaakaaruma ne sëriñ bi dana ko nangu, ndax yoonu murid du doxe noonu. Yoon wi état li ñuy séntu ci ñoom mooy tëli ak ndox ak courant ak lu jëm ci lu mel nii école yi. Waaye bu dee jëmi tabax yi moom xidma la ci ñoom, dañ koy jaayante. Ma ne ko waaye dinaa ko àggale. Ba ma ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi ne ma loolu koy xalaatuma ko sax, loolu taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo koy def, mën nañ ko def. Moom ci bopp nag ma ne ko kon yéen li ci seen wàll mooy éclairage public ak assainissement ak route ak yoon yi ak jàngalekat yi, ndax xam ngeen daal dafa daa diis te sëñ bi responsabilité dafa bari, lu ngeen ko ci mën a gàddul ngeen gàddul ko ci. Loolu nag kon Yàlla def na ci seen loxo la nekk tey, te xam nga ahamiya bi nga xam ne université bi am na ko. Kon assainissement bi ak tëli yi ak làmp yi, kon loolu na ngeen xam ne ndegam suñ borom ci yéen seen loxo la ko teg kon, te xam nga dayoo liggéey bi ni mu toll, te am nañu yaakaar ci xam seen yéene ak seen fonk Tuuba ak seen yéene ci dëkk bi. Kon duñ leen ci soññ, ndax sëñ bi daal daa wax naan ku ne la jàkk bu ko ne geesu ma, ndax koo xam ne lu mu wax tudd Tuuba, yéene ju mu am wax ca Tuuba, loolu kon fàttali lay doon, waaye soññuñ leen ci. Kon nag loolu rek lañ amoon ci kàddu yi, ci loo xam ne neewoon nañ danañ ko wax, ndax li ma waroon wax lépp waxtu wu ne léeg dama lay tooñ foo néewut, dama naan leen moom bu ma ko déggee muy wax rek président Abdoulaye Wade damay fàttali ci ay xalaatin ak ay giseen ak ay giseen ci gëm Sénégal ak bëgg réew mi. Loolu nag dañ lay ñaanal Yàlla suñu borom saxal la ci nga bañ koo wàcc ba fu ngeen jëm ngeen àgg fa ci barke Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërë ngeen jëf. Kon ngeen may